Salaam salaam sama gars yi, bienvenue sur Galsen Reaction. Ay ci sama gars yi, tey dama bëggoon ñu waxtaan ci série bi di Famille sénégalaise, def ci résumé bu ndaw ak ay jàngat. Fii nag jàngee naa fi yanu coonaay kër gi, teg si bañ kenn xiif. Loolu la ñu yàgg ràññee suñu yaay yi, waaye nag ndax ñun ñu ngi jéem a roy ci ñoom? Munoo bëgg sëy te doo def dara lu dul nelaw ak lijjanti sa bopp, wala naan doo dékku benn problème. Jamono ji nag booy xool ni ñuy dundee ci côté góor ñi ak jigéen ñi, lenn rek mooy daw ci sa bopp: ndax yombati na gis ku pare sëy dëgg? Partie bi ñu jëm nag daf ñuy won ni li borom bi tëral, ñun ñëpp bu ñu mànkoo woon di def suñuy complot pour que du am dara, du ko ci teree am. Kon nag ndax amatina sens bëgg a jël sa temps bi yëpp def ko ci soxore nit yi wala bëgg leen a yàqal? Yow mi tamit say mbir dëgër, nga nekk ci jafe-jafe, kon jàppal ni lu borom bi namm ci yow la, te boo ko muñee tey mu nekk nettali ëllëg. Fi ñu jeexalee nag daf ñuy won ne mag daal mat naa bàyyi ci réew, surtout mag ju yeewu di dox ci dëgg te mën a yee ndaw ñi teg si. Waaye nag yàlla na fekk ñu nangoo dégg te di jëfee. Xam naa fii lañ yemale vidéo bi, ba beneen yoon ñu wax ci leneen, du yàgg incha Allah.